Dal leen ak jàmm. Benn dëkk. Góor gi Moodu, ay atam mi ngi toll ci 65 at. Mi ngi am ñaari soxna ci dëkk bi, Faatu ak Kinne. Faatu mi ba mu sëy sëy ci kër geeg léegi def na 15 at. Kii di Kinne xale bu ndaw la, bi mu fi ñëwee yàggul. Naka la sëy si ci kër gi, Faatu amatul jàmm ci li ni mel, ndax jàpp na ne kii di Kinne du moroomam te warta wujjeeg moom. Loolu tax mënu koo may jàmm ci kër gi. Dem kii di Kinne yaay la ko jàppee ci kër gi, ba lu muy def da koy diis, lépp lu mu yaakaar ñëw wax ko. Mais kii di Faatu saa su ne bu ko wanee ginnaaw am na lu muy ruumandaat ci suuf loo xamante ne kii di Kinne yëgu ko. Mais teewul kii di Kinne dem na ba nekk ak xale yi ci kër gi benn, dem na ba njabootu Faatu yi ñëpp ko bëgg, def ko seen yaay, lu ñu xam wax ko, lu ñuy def wax ko. Loolu naqari na kii di Faatu, mais mënu ci dara. Su tegee bët day mel ni xol bi lañuy ñoqati ci li ni mel, ndax lii naqari na ko lool. Ndéem kii di Kinne jàppee na ko ab noon, mais ay doomam jël nañu bopp jox ko. Ñoom ñaar saay bu ñu séqee liggéey, Faatu da koy xool xoolu iñaan, mais kii di Kinne yëgul li ni mel. Moom mi ngi ko jàppee yaay di ko xoolee ba tax mënta yëg ni kii di Faatu am na bëtu kiñaan gu mu koy xool ci kër. Ñoom ñaar dañuy aye njël saa su ne, ko aye 2 fan dangay jox sa moroom mu mën a togg yeneen 2 fanam. Mais kii di Kinne saay bu toggee gis nañ ne waa kër gi yépp dañ ciy sawar ngir rek mën a ñëw xewu ci li ni mel. Loolu naqari na Faatu lool. Dem na ba kii di Kinne bu ayee day ñëw dugg ci waañ bi ngir rek mën a yokk xorom bi, bu ko defee ñépp mën koo critiquer. Benn guddi kii di Faatu bàyyi ba ñépp tëdd, mu jug sol dàllam di dox ci dëkk bi ngir rek fas yéene seeti góor gi Kànku. Benn sëriñ la bu nekk ca dëkk ba sori lool. Mu ngi sol ay dàllam di dox ngir mën caa jëm balaa kenn yeew mu mën a yegg fa mu jëm, mën kaa diis ab soxlaam. Faatu mi bëggul ludul kii di Kinne génn kër gi mbaa mu dof mbaa mu dee, ndax jamono ji li muy dund ci kër gi nee na metti na lool, bëggatul dëkk ak kii di Kinne yeewu di ko gis ci kër gi. Ci noonu la yegsee ci dëkk bi. Bi mu yegsee fekk na mu naaj lool, mu fekk kii di góor gi Kànku mu toog, mu xamal ko li ni mel, ne ko damaa am wujju te dama bëgg nga liggéeyal ma ko, su ko defee mu génn àdduna mbaa mu dof mbaa mu dem, ndax sonn naa li may dund. Kii di góor gi Kànk nangu na li ni mel, ne ko xaalis rek moo la teree ma defal la li nga bëgg, man lool rek laa fi nekkee. Mbokk yi, li réere mbir mooy kii di góor gi Kànku mooy góor gi Moodu, mooy seen bërëm kër ca dëkk ba. Moom bu xëyee mooy ñëwaat fii nekkaat beneen nit. Ci noonu la d'accord ngir rek mën koo jëfal lii mu bëgg ci Kinne. La kii di góor gi Kànk commencé def ay mbiram. Ndeem mooy Moodu, mooy seeni borom kër, mais fas yéene naa def lii ka Faatu sant ngir rek li mu bëgg mu am ko. Ci noonu la commencé taal safara gi di bind ngir mën a jëf li muy jëf. Ba mu ca paree noonu la ko joxe ab sungu, wax ko na mu koy defee. Ci noonu Faatu ñëwaatee ci dëkk bi, ñëw ci biir kër gi, fekk kii di Kinne mu aye, mu bàyyi ba mu dem, mu ñëw ubbi cin li ngir rek fas yéene def ci cin li lii ko góor gi Kànk jox. Ma ngi koy cee def di xool ba xam kenn gis ko ci li ni mel. Amul ca loolu, dem na ba ci buntu néegu Kinne, gas ko bu mu xóot ngir rek fas yéene cee suul ab saafara bii ko góor gi Kànk jox ngir delluwaat ca néegam. Ñu dawal ay fan, kii di Kinne commencé di jàmbat tànk yu koy metti. Kii di góor gi Moussa mi ngi toog di leen seetaan ci li ni mel, xam na lépp lu xew, xam na li mu def kii di Kinne te xam na lan moo ko ciy fekk. Ci noonu la leen taxawee di leen seetaan. Kii di Faatu jàpp tànku Kinne yi di ko bës, mel ni ku ko yéenewul li ko dal, te fekk na yow moo nekk ci ginnaaw li ni mel. Noonu la kii di Kinne di jàmbatee tànk yi di ko bës, di yëg ab metit jamono ji. Naka lañu yeewu, tànku Kinne yi doon ay tànku fas. Loolu yéem waa dëkk bi. Kii di Faatu ñëw tiim ko, mel ni ku am naqar ci li ni mel, te fekk na yoo moo ko jëf-jëf ci. Noonu la sëggee ci moom di bëgg a jooy ci lii dal Kinne. Kinne mi ngi jooy ci lii ko dal, xamul lan moo ko ko teg, metti na lool. Xëy suba yor ay tànki fas, jaaxle na lool, xamul lan moo ko teg li ni mel. Bis yi dem, Kinne di gën a am ak jafe-jafe ci ay tànkam, di dox ci dëkk bi, ñëpp di ko seetaan ci li ni mel, xamul ban solution la war a am ci lii ko dal jamono ji. Yéem na ko lool. Moom mii di Kinne doon nit ku baax, ñëpp fonk ci dëkk bi, mu yaatu laa biir di kaf ak rek ñëpp, xëy tànkam yi doon tànku fas, jaaxal na ko lool. Noonu la kii di Faatu sukkee ci kanamu góor gi Moussa ngir rek mën a ñaawlu li ni mel, di naqarlu, di wane ne lii dal kii di Kinne metti na lool te xamul lan moo ko teg. Góor gi Moussa xam na bu baax li xew, mi ngi jouer le jeu ànd ak moom ci li ni mel, di ko xool muy naqarlu di ñaawlu, mel ni ku mbir mi metti lool. Ci noonu la waa dëkk bi ñëwee Gis li ni mel, ñëpp yéemu ci li ni mel. Ku gis Kiné rek sa yaram daw, nga jaaxle, tiit loolu, ndax lii dal ko jaaxal nañu ñoom ñëpp. Kenn xamul lii nu mu demee, lan moo waral lii, lan moo war a dal kii di Kiné mu baax mu yaatu ci dëkk bi. Ñenn ñi am nañ yaakaar ne kii di wujj gi moo ko def li ni mel, ndax moom mii du nit ku baax. Noonu la waa dëkk bi yëpp ñëwee di seetaan li ni mel. Kii di Kiné am naqar ak tiis, tànk yi sonal ko lool. Kii di Kiné dem na ba du nelaw guddi, sag guddi day nekk di yuuxu ci li ni mel. Kii di Faatu ndem moo ko teg li mu ko teg, mais day ñëw di ko defal ci li ni mel ngir rek bañ kenn xam lu xew. Góor gi Moodu mi ngi taxaw ci ginnaawam di yëg lépp lu xew. Boobu ba tey àdduwu ci benn kàddu, xam na ne lii moo ko jëf te jigéen ji moo ko ko sant. Moom it am na lu muy ruumandaat te day xaar àpp bi jot mu jëf li ni mel. Kii di Kiné dem na ba dematul fenn, day toog benn place ci li ni mel, ndax mënatul génn ci dëkk bi ak ay tànku fasam. Nit ñi di ko xool di jaaxle ci li ni mel. Loolu tax saay bu xëyee fi mu toog suba fa lay toog ba ngoon. Am na jaaxle ci boppam, bëgg na wallu mais amul ku ko mën a sauver ci li ni mel. Kii di Fatou dem na ba commencé jaaxle ci boppam, ndax lii mu bëggoon jëf wu jëm bi tiit na ci jamono ji, yërëm na ko, ndax xam na ne moo ko jëf li ni mel, mais moom mii rek ci sonnaat, ndax moo koy defal ak yëkkatee ko tëral. Loolu tiital na ko, jaaxal na ko lool, ba mi ngi taxaw di xalaat ci li ni mel, di xalaat ndax dafa war a delluwaat ci kii di góor gi Kànka mu mënoo dindi li ni mel, wala dafa war a bàyyi ak moom mu souffrir ba xëy dee. Mi ngi góor gi Moodu ba tey àdduwu ci benn kàddu, mi ngi toog ci taatu garabam di observer li ni mel. Xam na lépp lu xew, mais day xaar àpp bu jot, su ko defee lépp mën a leer, ndax leer na ko kii di Fatou dina dellusiwaat ci moom ngir rek mu mën a dindi li ni mel. Moom mii boroom xam-xam gu yaatu la, lépp xam na ko, da ndeem du ko nëbb ay soxnaam, mais moom mii xam na lépp lu xew. Ci noonu la toogee di observer li ni mel, waxu ci defu ci, mi ngi leen di seetaan seen biir. Kiné continuer di dund ak mettitam ci dëkk bi, tànk yi saa su ne di gën a metti, di doon tànki fas, mu yéem ko lool. Saay bu sëggee xool tànk yi rek rongoñi tuur, bu jaaxle ci li ni mel, xamul kan moo koy wallu ci li ni mel. Sonn na lool, mi ngi toog ci néegam, dematul dikkatul. Ci noonu la Faatu xëyaatee benn bis, solaat dàllam, fexe ba kenn gisu ko, mu tegwaat ci yoon bi ngir rek mën a delluwaat ci góor gi Kànka ngir mën ko wax li ni mel, su ko defee mu mën koo dindi. Naka la yegsi guddi jot, mu fekk kii di góor gu Kànko ci néegam, mu taxaw ci bunt bi nanguta yegsi di wax ak moom ci li ni mel. Góor gi Kànko mi ngi koy tontu ne ko: "Lan mooy see tànk?" Mu ne ko: "Dama bëggoon kii di Kiné, lii ma ko tegoon nga dindil ma ko. Bu fekkee mënoo koo fexe mu génn dëkk bi mbaa mu faatu, dindil lii nga ko teg, ndax jamono ji sonn naa ci lool." Ci noonu la ko kii di góor gu Kànko ne ko: "Mën na nekk, soo bëggee ma dindi ko, ci yow rek lay des. Dinaa ko dindi, dinaa la jox gàllaaj boo xamante ne boo demee moom ngay suul ci kër ga. Bu ko defee lii ka daloon lépp dina deñ ci moom." Ci noonu la Faatu d'accord ci li ni mel. Ci noonu la kii di Faatu ñëwee gas ba mu xóot ngir dugal lii ka góor gi Kànka jox ngir kii di Kiné mën a wér ci li ni mel. Naka la ko suul, kii di Kiné tànk yi wér. Ndeem mi ngi metti ndànk-ndànk, mais lii di tànk fas yi delluwaat na, nekkatul ci tànk Kiné yi. Ki mi ngi ko band ngir rek metit metit yi fi des mën a wér ci li ni mel. Ñu xëy suba, kii di taawu Faatu jàpp bopp bi ci néeg bi di yuuxu. Faatu naka la fekk moom it jaaxle ci li ni mel, xamul lan la doomam ji di yuuxu ci li ni mel. Mi ngi yuuxu yuuxu yi metti lool, yéem na ko lool, mi ngi taxaw ak moom ngir mën koo jàpp, mën a xam lan moo xew. Ñu xëyaat beneen bis, doom ji commencé di am ay transformation ci loxo yi, loxo yi commencé di changer ci li ni mel. Faatu gisatul doomam ji. Noonu la ñëwee ci géttu nag bi, fekk fi lii di lamu doomam ak ay dàllam ak yéreem mu nekk ci biir géttu nag yi. Loolu jaaxal ko lool. Ci noonu la sëggee di far lu ni mel. Nes tuuti kii di sàmmkat bi daw ñëw ci kër gi rek ngir mën a seet kii di góor gi Moodu, xamal ko ne ko am na nag boo xamante ni mi ngi sama biiri nag yi te day wax. Loolu yéem na ma lool. Ci noonu la ñuy wax ko kii di góor gi Moodu. Nes tuuti waa dëkk yépp dajaloo ci gétt bi ngir rek mën a fekke li ni mel. Nag buy wax mosuñu koo dégg ci li ni mel. Ba ñu juddoo ba léegi mosuñoo gis nag buy wax ni nit. Ci góor gi Moodu dugg na ci biir, kii di pël bi di ko wan nag bi doon wax. Ci saase ci la kii di góor gi Moodu convoqué waa dëkk bi ngir rek mën a leeral li ni mel. Bis jot na, dafa war a leeral lépp mu leer, mu xaawi sutura kii di Faatu, xamal ne kii di Faatu di nit ku baax, jigéen ju bon la. Noonu la dajalee waa dëkk bi yëpp, xamal leen ne lii daloon kii di Kiné ba tànk yi doonoon ay tànki fas, kii di Faatu moo ko ko tegoon. Wujjëm bii man la ñëwoon seet si, man mii maay góor gi Kànka, maa doonaat seen jëkkër fii te moom xamu ci dara. Man la ñëw te maa defoon li ni mel ngir rek mën a wane jikkoom ci dëkk bi pour ñëpp leer ko. Ndeem sama soxna la, mais di nit ku baax. Bi mu del si waatee ci noonu laa defaatee li ni mel ngir rek musiba bi mu tegoon kii di Kiné ma tourné waat teg ko ci njabootam. Ci noonu la dalee Kii di doomam, ndax mbir mi daa ñëw xool kan moo gën a oyof bopp ci njabootam. Ci noonu la dalee doomam mu doon nag. Man mii maa ko def nag gi mu doon tey, te balaa muy deñ ci li ni mel, moom mii dina dund ay jafe-jafe yu metti lool. Ndeem kii ma def lii sama doom la, mais lii mënuma ci dara, way juróom moo liggéey li ni mel, te dañ ne liggéeyu ndey añub doom, lii la doomi di añee tey. Ci noonu la kii di Faatu sukkee ci dëkk bi di jooy ci li ni mel. Suturaam xaweeku na, ñépp xam nañ léegi ban genre jigéen la. Teg ci doomam ji doon na nag ci digg dëkk bi, mi ngi taxawaalu ci digg dëkk bi, mu koy romb te mënul ci moom dara. Loolu yéem na ko lool, mi ngi sukk di jooy. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy liggéeyu ndey añub doom. Loolu war naa tax bépp ndey boo xamante ne yaa ngi sëy nga xoolaat bu baax sa doxalin ak sa taxawaay ci néegu sëy, ndax lépp loo fi jëf amaana bis mën na ñëw lépp këppwaat sa njaboot, te loolu àq la. Nañuy sóoraale suñuy njaboot.